Gi ak njombe la am fële ca Paal, ca boori Ndar Géej. Mbir mu doy waar moo xam si kon moo di ab gérant multiservice di wuyoo ci turu Cheikh Tidiane Wade, ñu faat ko ci melokaan wu jéggi dayo ba noppi nag sànni ko ca fa leen gën a jege ca àll ba. Loole nag bi mu jibee, ay mbokkam ak waa gox ba yépp daanaka dañ doon tëbaka dal. Gendarme yi nag ñoom ñëpp a takku woon ngir xool mbir maak na mu demee. Ci xibaar yi nga xam si mujjee nañ ko ci am, moo di ne kanu njortu ni moo def bileem ba njombe daal di nañ koy jàppe kon ca boor yooyee nga xam si kon soriwul ak fa njombe la xewe, di commune bu Fass Ngom. Loolee lépp kon dinañ ci dellu si ci sunu yeneen jotaayu xibaar ak suñu ndaw la fare foofe di Ousseynou Diop. Ñaari doomu aadama ñoo ñàkk seen bakkan ci accident bu metti kon boo xam si mi ngi amoon ci ay Jakarta fële ca Sédhiou. Nekk nag mbir moo xam si merloo na lool ñi nga xam ñooy yëngu ci wàll wi. Bakary Konté.
Accident bi mu ngi am ci ay boor 21h ci quartier Morikunda, ci wetu kër gouverneur bu Sédhiou. Aliou Badara Ngom, ñu gën a ko xamee Badou Ngom, moom nag ndaw soudeur la koo xamante ne dafa baax lool di jàppale askan bi. Moom nag dafa mujjee faatu ci ay gaañu gaañu yoo xamante ne jot na ko am ci accident bi. Amadou Lay Konté mooy président conseil communal de la jeunesse fii ci diwaanu Sédhiou di témoigner.
Tey dañoo am perte bu mag. Badou daa nekk jeune boo xamante ni dafa am valeur te da doon incarner aussi la solidarité, mais le sens de l'humain en tant que tel. Saa su ne bu ñu wootee, il fait partie des premiers à répondre présent, surtout wàllu suñu armée yi.
Assane Dramé, responsable réseau sénégalais des organisations usagers des deux roues, moom nag muy sensibiliser ndaw yi.
Dawal guddi moom sans lumière, defe naa inconscience mënu koo ëpp, parce que moto buñ koy defar dañ koo defaraale ak ay lumière am, te loolu gis nañ ni mi ngi bëgg a nekk phénomène fii ci Sédhiou. Xale yi dañuy dawal guddi, duñu taal lumière, te lumière njëriñam dafa bari. Casque day lu obligatoire.
Keluntang Jingali, président conducteur moto Jakarta fii ci région bu Sédhiou, moom nag muy félicité nguur gi ci nu muy régulariser secteur deux roues yi.
Xale yi nga xamante ni dañuy dawal ay moto yi nga xamante ni amuñu 15 ans sax, di seen parents yi di leen jox moto wala keneen ñuy dem ci keneen ku leen di embaucher pour ñu mën a def taxi ci biir dëkk bi. Te alors yooyu yëpp c'est pas normal. Infiltration boobu noonu boo gisee ma wax ko, am na ay étrangers sax yi nga xamante ni ñi ngi ci fii jógee yeneen dëkk yi nga xamante ni ñëw nañ fii di dawal Jakarta biir Sédhiou. Alors ñooñu xamuñu sax fu ñu jóg.
Ñaareem victime bi moom nag bu muy gaañu ñu ngi ko doon évacuer ci hôpital régional bu Ziguinchor. Nañ xam le nag scanner bu hôpital régional bu Sédhiou moom nag dafa panne depuis ay weer yàlla, tax na ba saa su ne day am ay évacuation yoo xamante ne dañ koy def jëmale ko ci hôpital régional bu Ziguinchor. Bakary Konté, Sédhiou, rajo Futurs Médias.
Jaajëf Bakary Konté. Ngeen di wéy di déglu xibaar yi guddi gi ci rajo Futurs Médias. 9 waxtu moo jot ba tegal 5 simili.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ñu wax ci mbir mi jip ab diir a ngi nii ak koppar gi nga xam si moom la ñu fas yéene jébbal nguur gee ko wax ñi nga xam si ñoo lorle woon ci fitna yi amoon ci réewum Sénégal 2021 jàpp 2024. Loolee nag ak ni nu ko xibaare, ndax yoon moo ko maye, moo tax kon ñu daal ci jox kàddu Serigne Thiam, moom enseignant chercheur la ca département droit privé bu fac droit bu université Anta Diop bu Dakar. Amadou Sabax Ba.
Wàllum indemnisation, maanaam ndàmpaay, rawatina ñi nga xam ne ñoo loru woon ci fitna yi fi xewoon ci atum 2021. Laaj wi mooy ba xam mënees nañu ndàmpaay te jaare luñ ko ci ay procédure judiciaire, ba xam tamit état am na ci responsabilité. Waaw, état bi mënees naa defu ndàmpaay loo xam ne du ko jaarale ci ay procédure judiciaire, bu ñu sukkandikoo ci Serigne Thiam, di jàngalekat gëstukat ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, ca faculté de droit, département droit privé.
Donc tey bu fekkee ne ñoom dañoo ñëw am benn commission boo xam ne xëy na saytu na, xool na ba xam ne ñi ñooy victime, ñu ne victime yooyu dañ leen di teg ndàmpaay, administration bi bu xayma li mën a defal seen xol def ko, kenn ne dafa jéggi yoon wala dafa dëggate yoon wala àndut ak yoon. C'est vrai que dañ amoon habitude muy nekk à travers un juge, mais une administration aussi peut recenser des victimes ba xàmmee leen ba ràññee leen, après mu jéem a def ci ay indemnisation.
Li ci ëpp dañ daan wax naan wàllum indemnisation faw ñu jaarale ko ci ay action judiciaire, lu ci mel ne acquittement ci wàllum crime, relax bu fekkee ne délit la, wala sax non lieu bu fekkee ne juge d'instruction bi moo ko joxe. Yooyu yëpp mën na am. Serigne Thiam di wax ne du forcément loolee.
La ñu war a mën a def.
Xam ne moom mooy permettre juge bi mu prononcer ay ndàmpaay. Boo xoolee lu si bëri, nit mooy porter plainte. Yooyu noonu yëpp day fekk ni nit dem tribunal wala ñu yóbbu nit tribunal wala àtte am wala ñuy topp nit, juge bi mën koo def. Mais si kaw loolu bu amul te administration boo xam ne gis na ay yàqu-yàqu am na si ay victimes, sañ na def commission, sañ na leen relancer, sañ na leen indemniser sans que mu nekk ay procédure judiciaire.
Ci fàttali, suuxuk batalo Joola ci atum deux habilité état bi daf cee fësoon loolu gannaaw faute lourde boo xam ne tegoon nañ ko ci kaw, maanaam surcharge bi ba waral processus d'indemnisation jëmale woon nañ ko ci ñi nga xam ne ñoo ci loru ak ñi nga xam ne dañoo ñàkk seeni mbokk ci boobule bato suuxoon.
Jaajëf Amadou Sabax Ba. Lu aju ci indemnisation yooyu, wàllu séddale koppar goge, ministère famille bi ko xibaar nan ko nar a defe. Kon seen secrétaire général sax mooy nekk suñu gan. Ilimaani jëwriñ yi Ousmane Sonko, ci lu aju nag ci xibaaru président Donald Trump, njiitul Amérique, ci nag dakkal lu bare bari ci lu réew ma doon dimbalee dendo Afrique. Moom nag daal dinay gis ni loolee day tax moom réew mi mu fare di Sénégal war a jóg takku taxawaat, su ko defee ñu gën a farlu ci li ñuy def ba mën a moom seen bopp. Ousmane Sonko yëkkatee kàddu yu ni mel ca Njàmbur, ñu teewlu kook Nafissatou Ndiaye.
Coow li bëri na, waaye li ci ëpp amul njëriñ ci réew. Réew mi dañ ko war a teg ci liggéey, takk suñu ndigg te xam ne liy soppi réew du caaxaan. La réew mi doon ñaan mooy am njiit yu baax, njiit yu jub, njiit yu bëgg réew mi, njiit yu am gis-gis. Yàlla may na ko réew mi, waaye nag njiit nu mu baax baax baax, il faut mu am askan bu ko feeru. Loolu rek lañu ñaan askan wi, mooy ñu jublu ci liggéey bi te xam ni nag mënuñu dëkk ci luy jóge bitim réew di ñëw fii. Dégg ngeen barki démb président Amérique bu bees bi nee na lépp luy programme bu doon jëm ci dimbale réew yu néew doole yi dakkal na ko fii ak 3 weer.
Foofee nga xam si fa la Ousmane Sonko yëkkatee kàddu yi di Fass Touré, nekkee ca commune bu Daaru Marnaan, département bu Kébémer. Fa la daal itam xibaare lu jëm ci ndox mu sell mi nga xam si war nañ ko naan, rawatina ca kaw ga, ak koppar gi nu ci war a dugal ak programme beeg ñi ko cay dimbali, ñi nga xam si itam ñoo ca nar a dugg yépp. Kon daal dina ko fay yëkkati ne ay xibaar, Nafissatou Ndiaye.
Bile projet nag ñu nar ko liggéey ci 30 weer, muy projet boo xam ne itam day dugg ci cadre agenda national de transformation Sénégal 2050. Li nag li ci nguuru Sénégal jublu rek mooy fexe ba ñëpp jot ci ndox te duñ ci am benn jafe-jafe, rawatina ñi faree ci dëkku kaw gi, bu ñu sukkandikoo ci premier ministre di Ousmane Sonko.
Ci projet bi dañu fexe ba dugal ci lay andi ndox mi ba ci biir kër yi. Bu njëkk ba dañ daan def tuyau central bi rek, ne kenn ku nekk nag xoolal lambal sa poche joxe pour ñu andi la ndox mi ba sa biir kër. Loolu amul ci dëkku taax yi, waaye fii dañu jàpp ni dëkku kaw gi peut-être léeg-léeg doole gi demul noonu. Moo tax ci yërmandeem mu ne insister ba bu ñu négocier waatee projet bi ak suñu partenaire chinois yi, ñu fexe ba dugal ci loolu. Projet bi nag dina saafaral lenn ci problème yi ñu wax, ndax li gën a am solo ci projet yi nga xam ne moo war a saafaral problème mu ndox ci Sénégal mooy li ñu tuddee les grands transferts d'eau.
Bile projet nag bëri lool ay infrastructure, dina am ay compteur de renouvellement yoo xam ni dina toll ci 5250, 18 200 branchements particuliers, 235 unité yoo xam ni dañ koy samp ngir rek ñu saytu melokaanu ndox mi. Dinañ séddale itam 300 borne fontaine ngir rek gën a mën a yombal séddaleem ndox mi ci dëkku kaw gi.
Projet bi nag dinañ ci def ay forage yoo xam ni dina toll ci 85 ci ay forage yoo xam ni dinañ ko def. Gannaaw forage yooyu, 89 ci ay château d'eau dinañ ko def. Liy defar itam qualité ndox mi muy unité de chloration boo xam ni fu am ay jafe-jafe wala potabilisation, loolu itam am nañ ci juróom yoo xam ni dinañ xool fi nga xam ni foofu la ñu koy teg. Projet bi dina indi 1450 ci ay kilomètres yi réseau yoo xam ne yu ñuy lëkkale la.
Programme bi nag dafay gën a jëmmal politique publique yu nguuru Sénégal, rax si dolli dafay gën a ñoŋal anam yi nga xam ni moom la askan wi di jotee ndox mu sell, anam yi nga xam ni moom la askan wi di jotee ci ndox mu sell, muy loo xam ni dina baax lool ci wàllum wérgu yaram, wàllum mbay, teg si gën a naatal koom-koom gi ci dëkku kaw gi. Nafissatou Ndiaye, Fass Touré, rajo Futurs Médias.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Waa Kër Docteur ak kuréel gi nga xam si fa la ñu bootu ñoom ñëpp di SAMES ñoo daal di xibaar ne 18 jàpp 19 ci weeru février bi ñu dëgmal duñ ca faste xànc ak moromam, ci ab grève la ñuy soobu. Li ko waral nag moo di ne li nguur gi digge woon ak ñoom ba fii dara la ci deful. Loolu nag moo waral ba ministère de la santé ne nanu ñëw toog waxtaan ak ñoom ndax bëgguñoo yegg foofee. Docteur Amadou Sow moom moo sàllo wàllu jokko ak jokkalante ba ca ministère de la santé.
Ñu teewlu ko gannaaw jokkoom ci téléphone beeg Idi Sow.
Waaw, loolu effectivement SAMES, syndicat bi lëkkale médecins yeeg pharmaciens et chirurgiens dentistes yi, dañoo xaatim benn bataaxal boo xam ne peut-être pour yëglu, pour ñu mën a faj seeni soxla, wala su boobaa ñu def benn plan d'action. Maintenant bañ ko déposé, def ñu ci ampliation, jot nañ ko effectivement. Te am na réunion boo xam ne seqoon nañ ko ak ñoom ci ministère fonction publique, nga xam ne ñetti parti ñoo ko seqoon: SAMES, fonction publique ak ministère. Am na beneen réunion nag bu ci waroon a topp boo xam ne ministère santé la ak SAMES. Booba léegi nag ñu ngi koy jàpp di ko formaat pour des problèmes de calendrier, mais jàpp nañ ne fii ak alxames bii di ñëw wala beneen date bu jubu waa SAMES, su boobaa dinañ ci mën a toog waxtaanee point yi nga xam ne moom lañ xaatim ci kayit gi ba la ñoo yegg ci li nga xam ne peut-être mooy délai préavis bi.
Jaaykat ya nekkee ca marché Sam bu Géejewaay mer ba futt la ñu def jëmale ko nag seenub maire, ndax ne pàkk bañ doon jaayee foofee la leen jële ba noppi nag jaay ko ab promoteur ci millions yu baree bari. Tax nag ñu ni loole faw kilifa yi daal di koy lijjanti, ndax bilépp dogal mi ngi ko jël bi nga xam ne si njiitu réew mi waroon na faa dem ci bisub set setal bi. Taxoon ñoom itam ñu ci doon amal janloo ko taskatu xibaar yi ci teewaayu suñu ndaw foofee Salamata Ousmane Diallo.
Mais cantine du tege fii. Loolu man Ablaye Konaté maa ko wax sam baat ci kaw. Barke laa ilaha illallah. Place du tege fii, ñun fi lañ juddoo, yaroo fii.
Mer ba futu la ñu daal def jaaykatu taabal ak ñi yor kanting nekk fii nii ci marché Sam bu Géejawaay. Rafetlu wuñu dara ni nga xam ni noonee la ñu daal di doxale ak ñoom, yëkkati leen buntu kër sër yi nga xam ni fa lañ doon jaayee. Ñu jàpp ni li ni mel ak jaay doole la boo xam ni fas yéene wu ñu ko nangu benn yoon. Baye Semou Diop, ay atam war a toll ci 70, mu ngi ci marché bi boobee ba léegi am na 30 at.
Dañuy opposé ba fu mu yem neex. Fii dara du fi ne. Mbaa suñ bakkan du fi nekk. Loolu moom jeex na, birig du fi tegu.
Ndeye Ngone Wade jaaykatu ànd cuuraay la, xol bu jeex lay daal di waxee. Mu ngi daal di xayma li nga xam ni lañu ko daal di yàqal ci déguerpissement bi.
Yëgaluñ ma dara, yëguma ni sax dañuy ñëw. Minuit lan ma woo téléphone ni ma sa bagage yi ñu ngi koy yàq, ñu toj lépp, tasaare lépp, wisaare yëpp. Ba avant may jóge sama kër fekk naa ñu dindi lépp ba jël sama taabal sànni. Li ma yàqal ëpp na jox 200 000.
Assane Niang nekk membre ci collectif bi di wax ni mairie bi képp nag moo nekk ci ginnaaw bi le mbir.
Mairie Sam Notaire bii Aminata Kanté ñoo profité déguerpissé sunu maire yi, ñoo bëgg fee tabaxaat ay cantine. Injustice boobu la ñuy xeex. Nañu bàyyi jaamu yàlla yu ñuy toroxal ndax intérêt personnel u nit ñi.
Seydou Diop, délégué wu quartier bi, di sàkku ci autorité yi ñu daal di wut ak saafara ci seen jafe-jafe bi.
Li ma bëgg daal xamal préfet ne mooy mu teg ñu ci yoon, parce que amuñ fu ñu jëm, bëgguñu leneen lu dul nañu leen ku nekk nañ la ko bàyyi ci place am.
Ñu yëkkati leen bañ ne ëllëg la njiitu réew mi Jomaay di ñëw ca Géejuwaay. Ñi nekk ci collectif des commerçants tabliers di wax ni jotuñu benn sommation ngir yëgal leen ñu daal di jógee ci barab boobee.
Lañuy raay raay dëgg luñ dara duñ ko fi raay neexal.
Salamata Ousmane Diallo, Géejawaay, rajo Futurs Médias.
Jaajëf Salamata Ousmane Diallo. Ñu wax léegi ci marché yooyee ak ni ñuy lakke gi laxal xewe tax nag ministère industrie ak commerce ne faw ñu daal di koy yeesalaat, waaye itam defi pexe ba loole ñu mën ko wattu bu baax a baax. Makhtar La moom mooy seen secrétaire général bu ministère de l'industrie. Ñu teewlu ko ak Fatou Mbow.
Ministre demandé woon ñu ñëw fii xool li fi xew, indi solidarité ak soutien wu gouvernement bi yëpp. Parce que ba ñëwee ba ñu dégloo aussi ni ñu ko présenté, fekk nañ fi marché boo xam ne am na ay menuisier, am na boucherie, am na ñuy jaay produits alimentaires, am na njàngat buñ ci war am. Xëy na jot na ñu xoolaat nu ñuy tabaxaatee marché. Parce que commerce, particulièrement ci Kaolack nga xam ne dëkku commerce la, jot na ñu am ay marché yoo xam ne yu mucc ayib la. Léegi dégg naa ne lakk gi passé xeweewul woon ci marché bi, waaye ba mu duggee ci marché bi am na beneen dimension bu mu am. Donc jot na ñu xool ak ñi ak acteurs yëpp toog xool nu ñuy réfléchir, xool nu ñuy defaraatee marché yi. Li ñu fi jot a dégg aussi, am nañ idée aussi si difficulté yi, parce que aussi yaakaar naa mbirum place yi am na ay jafe-jafe. Je pense que recensement yi dina commencer suba. Ñiy yëngu ci marché bi ñoo bare, ku ci ne am nga pàkk boo xam ne ak Promogem ñu ngi xool aussi comment faire pour que vraiment lu mel ni gëj fi. Mais loolu aussi ci marché yu moderne lay jaar. Marché yu moderne nag mooy comme ni ko sëñ Dia léegi waxee léegi, mu nekk marché yoo xam ne dañ koy tabax en dur, éviter branchement clandestin yi, ñu dagg ko ba nga xam ne ni ku ñëw di nga am foo jaar, nga xam ne sax dem marché sax nekk na loo xam ne plaisir lay nekk. Moderniser marché yi aussi, moderniser gestion bi. Parce que foofu la ñu war a jëm. Donc damay rassurer rek ñu fi fekk ne leen duñ fi def dara loo xam ne tooguñ ak ñoom waxtaan ceeg ñoom. Ba may ñëw.
Ci suba ministre daf ma sant ma ne dina fi ne moom dina fi ñëwal boppam. Yaakaar naa sax ne dina ci def CRD boo xam ne, parce que tamit Kaolack nekk na dëkk boo xam ne lakk yi xaw na fay bari.
Kàddu yooyee moom secrétaire général bu ministère commerce mi ngi ko yëkkatee ca Poroxaan, tukki nemmeeku bu mu fa doon amal nag ak màggal gi nga xam ñi ngi ko fay waajal. Mu ni lépp lu jëm ci li ñuy soxla ci wàllu lekk dinañ ko bàyyi xel bu baax a baax, dina fa am te itam nag kenn du yokku njëg gi, rawatina soble seek pomme de terre bi. Waaye nag jafe-jafe bi moo di lu yóbbu marchandise moomee ba mu yegg ca Poroxaan. Fatou Mbow.
Commerçant yu nekk ci marché bu Poroxaan daal dinañuy dalal secrétaire général bu ministère de l'Industrie ak commerce mi nga xamante daal dinay ñëw ngir waajal màggalum soxna Mame Diarra Bousso. Mbiru mi nag bokk na ci évaluer situation marché bi jamono guñ toll nii. Dinañ amal ab dispositif de veille ak alerte.
Dañu def benn dispositif boo xam ne dispositif veille alerte lañ ko mën a tuddee. Waxtaan nañ ak commerçant yi. Difficulté bu ñu am, bu fekkee mbirum circulation la, préfet mu ngi fi. Produit yi ñëw aussi dinañ ko utal couloir boo xam ne xëy na dina egg si ñoom. Bu fekkee ne dañoo am ay jafe-jafe par rapport ak seeni fournisseurs yu nekk Dakar, ministère bi pare na que lu mu gën a gaawee ñu mën ko indi fii pour que dara dara bañ a manqué, incha Allah.
Lu jëm ci wàllum ceeb bi, diwlin bi ak produit horticole yi ci mel ni soble ak pompiteer, secrétaire bi nag daal dinay xamle ne njëg li wàññeeku na bu baax a baax fii ci Poroxaan, tax ba muy xamle ne lu bëri ci ay production locale dugg na ci marché bi.
Prix yi ñu leen autorisé woon pour ñu koy jaayee, ñoom ñu ngi jaay lu ko yës. Loolu lu am solo la. Pour yeneen produits comme oignon ak pomme de terre aussi, gis nañ ne loolu aussi lu ñuy xool la. Produits locaux yi, maanaam soble bi ñu fiy bayee, commencé na dugg, huile bi. Loolu tamit ñu am ci satisfaction trop. Waaye liñ ci gën a neex mooy gis nañ ne diwlin gerte bi nga xam ne fii lañ koy defaree mu ngi ci marché bi.
Niki noonu ay dogal dinañ ko jël ngir amal nag ab organisation bu mucc ayib bile màggal, waaye it dalal way jëfandiku yi fii ci Poroxaan. Na Fatou Mbow, Poroxaan, rajo.
Fii tàggat yaram lay yëgle ak ñun ci studio bi, Pape Malick Diaw, maa ngi lay nuyu.
Di la fay bu baax, Serigne Saliou Seck.
Ñu tàmbale kook football.
Football championnat, ñu doon dabu tey 13eelu bëccëg bi ci wàllum Ligue 1 la ñu koy daal di tàmbale. Ñi nga xam ne Jaraaf moom mooy amal opération bu mucc ayib ni ki tey, gannaaw ba mu daane ki nga xamee ni kon moom di US Ouakam 1-0, 41e minute de jeu. Kii di Abdoulaye Wali moom moo fay daal di jaar ak boobi ndam nag. Ci wàllum classement bi moom Jaraaf day dellu si léegi, ñetti poñ moo dox ci digganteem US Gorée mi féetee ci bopp bi la. Waaye moom Malick Daf jàpp ne lu ni mel xalaataguñ ko, dañuy taxawani rek ci match bu ne ak li nga xam ne ni moom moo di taxawaay buñ ca war a am. Ñu teewlu ko ci micro Makura Diagne.
C'est vrai que ni Wakaam équipe bu baax la, te ñëpp gis nañ ni Wakaam ci période bu mu nekkoon période bu baax la, ndax équipe bi ñëpp gis nañ ni dafa naqaree jouer. La preuve, ñun xam nañ ci dara, ndax suñu premier mi-temps yombul woon, jafe na woon. Benn moment Wakaam acculé nañu, subir nañu par moment, mais suñu gauche sax benn moment paniqué nañu, kafoué nañu. Ah, de quelques erreurs individuelles lu raaroon temps yi sax am na quelques erreurs individuelles suñu force équipe, suñu défense bi. Mais heureusement, Dieu a fait que après, petit à petit, dellu si nañ ci match bi. Mais bi ñu rectifié après, à un moment donné, je pense qu'on est revenu dans le match et je pense que xale yi teg nañu bal bi, def nañu ay combinaisons, ay séquences yu neex. Et je pense que aussi le but est venu de la droite avec un centre de Rémi Bocandé. Sur les Wali qui était sur le côté gauche moo rentré piqué, daw mbëkko tête plongeon, mu dugg. Je pense que c'est un beau but avec une bonne action collective. Mais comme on dit rek, football la, gagné nañu. C'est vrai que du lépp a baax nag, wax dëgg Yàlla. C'est vrai, am na benn moment nekk nañ suñu temps fort, joué nañu, mais am na benn moment subir nañu, am quelques erreurs individuelles, mais loolu yëpp ci football la bokk. Je pense que dañuy ànd ak suñu sago rek, ànd ak dal. Bu ñu demee ñu defaat réviser waat match bi bu baax, xool aussi les choses à apporter pour xool lan moo ñu gën mën a yokk ci kanam, ñu def ko, incha Allah.
Ci seen boor, ñoom ñi nga xamee ne kon ñoom lañ daal di daan di waa US Wakam ak seen entraîneur di Moussa Diatta, li ñu jàpp rek moo di regret moom amuñu jotu nekk fii di ko fi amal, moo di match bu nekk dañ cee war a taxaw ci nu mu gën a gaawee ak évaluation biñ ci war a am. Waaye nag rafetluwul benn yoon taxawaay yi nga xamee ni jàpp na ni moom la waa Jaraaf amal, moo di rayum temps bi ñu nekk woon ci bile jongante. Ñu teewlu ko moom Moussa Diatta itam ci micro Makura Diagne.
Man li may ñaawlu rek ci match bi mooy perte temps bi ñu doon def di demander ay ramasseurs ñu téye bal bi. Je pense que équipe bi toll ni Jaraaf war na éviter loolu, parce que tey ligue professionnelle bi fu mu toll nii, je pense que dañuy war a attirer nit ñi ñëw seen spectacle, mais 22 acteurs yi war a livrer spectacle saa su ne, soit ñu tëdd wala ñu ne da ramasseurs yi ñu téye ballon yi. Loolu je pense dama koy déplorer. Match bi nag, li ma si jàngat mooy ñun on aurait pu si première période bi dugal ñetti occasion yi nga xamante ne c'était franche, mais dugaluñu ko. Loolu nag football la, du ma ko reprocher kenn, parce que tey bu xale yooyu raté, ñoom dañoo bëggoon dugal te malheureusement ils n'ont pas l'adresse. Li ma leen def, gën leen jaajëfal encore, gën a liggéey pour ñu dem ci. Jaraaf nag def nañu benn erreur ñun si benn occasion bi ñu am ñu dugal ko, match bi yem ci. Fait regret bokkul ci football. Pourquoi bokkul ci football? Parce que match yi dañuy toppante, donc à chaque fois après chaque match dañuy pare dem évaluer pour dem ci beneen match. Donc regret yooyu soo ci bëggee topp doo liggéey. Donc moo tax ma ne regret amu ci. Donc lii nii championnat la ñu nekk, ñett ñoo am, da ngay gagné ñu gagné la wala nga def match nul. Te su fekkee nag les défaites yi ñuy wax nii dana am, dana amaat, parce que équipe la, championnat la, il faut tamit ñu respecter adversaire yi.
Mu doonoon kon ki nga xam ne moom moo di Moussa Diatta, moom mi entraîneur US Ouakam, gannaaw ba nga xam ne kon Jaraaf daf leen daal di daan 1 bal ci dara. Ci beneen jogante bi nga xam ne itam ñu ngi ko doon amal ca Kébémer, ñu jàpp ni kii di Linguère de Saint-Louis mujj na daan AGEL 2 bal ci 1. Ligue 2 itam ñu ngi doon dabu wala bokk tëj li nga xam ne moom moo di 13eelu bëccëg bi ca stade Birane Ly bu Parcelles Assainies. ASC Cambérène mu ngi fa doon dalal Amitié. Foofii nag ndam demul ndam dikkul, dañu seddoo poñ yi ndax doon ndax 0-0 moom lañ daal di def. Bu ñu sukkandikoo ci Pape Ibrahima Ba di entraîneur u Cambérène, jàpp ne ay ndawam dañu yàqamti woon loolu. Li ko waral moo di dañoo gëj a am victoire, moo waral ñu daanaka confondre li ñuy woowe vitesse et précipitation. Ñu teewlu ko ci micro Moustapha Fall.
Waaw, yàkkamti, yàkkamti, parce que boo xamee ne Cambérène ni depuis quelque temps, depuis ay mata ngi nii gañewul match. Donc tey jii nii yàkkamti lañu bëggoon vraiment, dañu bëggoon bëggal suñu supporter, bëggal suñu bopp ba pare, bëggal suñu bopp, parce que da métti na ci ñun, métti na ci ñun, parce que ñu ngi liggéey boobu ba léegi te di perte ay match yoo xam ne vraiment waruñu ko perdre. Donc dem ñu rouge waa ji, ñu nekk en sécurité numérique, ñu yaakaar ne kon dina gën a yomb, mais xam nañ ne équipe yi aussi bu ñu nekkee en effet numérique dañuy jouer taxaw seen camp la di rey temps avec yooyu noonu. Bon, après ñu ñu yàkkam trop nag, yàkkam trop, dëgg na yàlla, dëgg yàkkam trop, waaye mën nañ ko dugal rek ci continuer. Dañoo gëj a am victoire, xale yi bëggoon na tey bëggal seen bopp, bëggal supporters yi, mais malheureusement nii la ñu jàpp. Li ñu mën a jàpp daal mooy que ne tey ji au moins ñëpp xam nañu ne Cambérène moom bu ñu liggéeyee ñun mën nañu liggéey, mën nañu concurrencer yeneen équipe, donte amuñu seen doole sur le plan moyen, mais mën nañu leen concurrencer, ah, parce que am nañu ay dirigeants yoo xam ne ñu ngi jàppale, ñu ngi ciy jàpp, ñu ngi jéem. Métti na trop nag, pour dire vrai, métti na trop, parce que bu ñu la waxee ne la équipe bi deful préparation pré-saison, donc loolu xaw na métti, et loolu dafay expliquer un peu tuuti li sax Cambérène xaw a chuté tuuti. Donc du question bi dañuy ut encore ay lay, mais ñi xam football dëggantaan nekk ci championnat bi comme yéen xam ngeen ne équipe bu defulee période boobu noonu, bu ko xawee raté rek, lu bare mën na ko dal après. Ñu ngi sant yàlla nag, parce que xale yaa ngi ci ba léegi, ñu ngi jéem, ñu ngi góorgóorlu, ñu ngi leen di jaajëfal et di leen wax rek ne leen beneen yoon ñu jéem a dugal bari ci biir camp yi quoi, incha Allah.
Ñoom waa Amitié itam, gannaaw ba nga xamee ni mujj nañu am poñ ci boobi déplacement, ñoom ñi leen nag daal dinañ jàpp ni li nga xam ne moom moo di ñàkkum expérience jamono ji moom moo xaw a sonal li nga xam ne moom moo di équipe bi, donte poñ bi itam dimbali na leen loolu ndax daañu génn ci li nga xam ne moom moo di zone rouge bi. Loolu yi di kàddu Ibrahima Sonko, di entraîneur adjoint wu ki nga xam ne moom moo di Erol Malkok foofee ca Amitié FC. Ñu teewlu ko itam ci micro Moustapha Fall.
Voilà, dara psychologiquement, mentalement, il fallait waxtaan ak xale yi, xam ni buñ doon def benn, dañu war a def ñaar si effort yi, parce que si lay gën a métti. C'est Cambérène tam équipe bu baax la, dañuy jouer. Donc vu que seen jeu bi yëpp c'est basé aussi si axial bi, ñu pousser leen sur les côtés, indi deux attaquants, ñu leen ñu pousser si côté bi. Ah, coach si kaddu coach Erol yi, parce que moom la ñuy soutenir nekk si ginnaaw. Donc alhamdulilah, njëriñ nañu, am nañ benn point, surtout bi nga xamante ni dañuy doon génn si zone rouge bi. Donc sant yàlla la ko. Boo gisee li manqué expérience la, parce que wax dëgg fa yàlla, xale yi la ñuy football lo, te ku ne da ngay jël xale, donc day def ay erreur. Donc si erreur yooyu noonu moo ñu gën a sonal. Mais boo xoolee équipe bi ni ñuy demee nànk-nànk, ku ñëw seetaan day naan à chaque fois Amitié équipe bu baax la, mais lu tax doo leen gagné? Donc gars yi bu ñu xool résultat yi dañuy critiquer, mais ku ñëw match bi da ngay gis ne équipe bu baax la, ay xale lañ, dañuy football, mais xale day màgg, day raam, dox, après ba dëgër, màgg si la, voilà, si la après dañuy xalaat peut-être gën a ambitieux, jéem leen jaay aussi. Mooy ku bëgg a développer, mënoo développer ay joueurs yu aguerris. Donc on est obligé de passer si cette étape yi, jouer loo ay xale ñuy raam, dox, màgg ba dëgër, gën a am xel bu yaatu, gën a màcc seen xel, gën a màcc si football, après ñu jéem leen jaay plus résultat yi di soog a ñëw.
Ibrahima Sonko, entraîneur adjoint wu Amitié FC, gannaaw témboo googu kon 0-0 seen digganteeg ñi nga xam ne ni ñoom ñoo di waa ASC Cambérène gën 0-0 moom la ñu daal di mujj def. Loolu yi kon moo daal di ndar képp 13eelu bëccëg bi ci wàllum Ligue 1 ak Ligue 2. Ca bitim réew itam jamono ji ñu ngi tëj ay bëccëg, lu ci mel ni ca Angleterre, 24e journée bi ñuy daal di tëj jamono ji. Chelsea moo ko West Ham ñu ngay jongante, 20 simili moom moo ca daal di des. Chelsea mujj naa égaliser 1-1 moom la ñu daal di defagum. Ca Espagne itamit ñu ngi tëj li nga xam ne moom moo di 22e journée bi. Gérone mi ngi dalal Las Palmas, moom Gérone moo ko jiital 1 bal ci dara, jeexal ko ca Italie foofee nga xam ne kon 23e journée bi moom la ñuy daal di tëj ni ki jamono ji ci diggante Cagliari ak Lazio. Moom Lazio moo jiital 2 bal ci dara. Ki nga xam ne moom moo di Boulaye Dia ma nga ca biir jogante bi, dañ ko daal di refuser le but ca 16e minute de jeu gannaaw faute de main.
Ñu daal di ndar képp kon xibaaru tàggat yaram yi. Ni ki tey la ñuy daal di tëj li nga xam ni moom moo di mercato hivernal bi. Ci fàttali, ci France yenn ci ay info daal di wàcc, lu ci mel ni Bennacer ak Milan AC daal di nañu juboo ngir moom joueur bi wutali ji fi nga xam ni moom moo di ca Olympique de Marseille ak option d'achat buy daal di toll ci 12 millions d'euros ak itam 3 millions yoo xam ni bonus lay daal di doon. Ren bu Habib Beye moom amal nañu ñaari recrue di Ayanda Sinshuba ak Kazim Olegbe. Moom ren sax jamono ji gannaaw yooyu transfert bëgg na itam ki nga xam ne moom moo di Nampalys Mendy mi nga xam ne itam Racing Club de Lens mu ngi ko bëgg a foqati ci simili yu des ci li nga xam ne moom moo di mercato hivernal bi. Chelsea ak Milan itam daal dinañu juboo ci ki nga xam ne moom moo di João Félix ngir mu wutali ji fii di Milan AC. Francfort ca booram, gannaaw ba mu jaayee ki nga xam ne moom moo di Marmoush, daal dinay transféré Michy Batshuayi fu jógee ca Galatasaray wutali ji fi nga xam ne moom moo di Francfort. Bu ñu sukkandikoo ci Sky Sport pour dem ca Angleterre, ñoom Arsenal jàpp nañ ni jarul ñuy recruter Mikel Arteta, donte bëggoon na remplacer ki nga xam ne ni moom moo di Saka ak Gabriel bi nga xam ne jamono ji dañoo absent. Ca Aston Villa, ñoom itam daal dinañ officialiser Marcos Asensio bi nga xam ne jóge na sa Paris Saint-Germain ñëw foofii ca Aston Villa sous forme de prêt, ak Andrea Belotti bi nga xamee ni itamit wutali ji na Benfica ca Portugal sous forme de prêt ba saison bi jeex. Fàttali ni loolu dina wéy fii ba minuit. Ñu daal di ndar képp mercato hivernal boobu ca France.
Cant ak ngërëm ñel na la bu baax a baax, Pape Malick Diaw, ci faram-fàcce xibaar yi tàggat yaram yi.
Le tour du web.